أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Lii mooy xasiidatu xuqal bukaa. Tàmbalee ci bismillahi, ci tudd turu Yàlla laay tàmbalee samay wax. Arrahmaani, Yàlla ki aji xéewle xéewal yu dijj yi. Arrahimi, Yàlla ki aji xéewle xéewal yu sew yi. Tàmbalee ci turu Yàlla day lu ñu fonk, te yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dénkaane ko lool, wax ne seen mbir yi am solo dee leen ko tàmbalee turu Yàlla. Wax ne it lu ñu tàmbalewul turu Yàlla du am barke, mbaa barke ba day manqué. Arrahman arrahim. Bu dee ci àdduna ñay mooy ak ñay weddi sax da leen di xéewal, kon yërmande àdduna ji ñépp la daj. Arrahim nag mu yërmande alaxira ja mooy jam jagleel ña gëmoon rekk ca àdduna. Wa salla, yàlla na dolli tedd nga, allahu Yàlla, xala sayidina sunu sang Muhammadin Muhammad, wa alihi ak ñooñam, wa saxabi ak ay saxaabaam, wa sallama tem dool leen wóolu, tasliman dolli wóolu. Loolu mooy julli ci yonante bi. Yàlla na Yàlla dolli teraanga sunu sang Muhammad ak mbokkam ya ko gëmoon ak mboolem saxaabaam ya, dolli leen jàmm itam. Innamal a'maalu, naka jëf ya, binniyaati, nekk nañ ci yéene ya. Wa niyat yi, te sama yéene, at tabarruku moo di barkeelu bis saadaati ci sang ya. Innamal a'maalu binniyaati daa bokk ca hadis ba, mu ne jëf yépp mi ngi takku ci yéene. Bu yéene ji rafetee, lu jëf ja tuuti tuuti daldi rëy. Bu yéene ji rafetut, lu jëf ja rëy rëy daldi ñàkk solo. Sëñ bi ne man nag sama yéene fii mu nekk mooy barkeelu ci sang yu baax yii. Xuqa yeeleef na albukaa u jooy xalaa saadaatin ci ay sang amwaatin ñu di way faatu. Tabki ñooñ dana jooy al araadi suuf ya xalayhim ci ñoom kas samawaat niki asamaan ya. Ne am na sang yu baax yu fi nekkoon ba dellu ci seen boroom day warees na leen a jooy, ndax asamaan ak suuf sax ñi ngi leen di jooy. Ab kii danaa jooy xalayhim ci ñoom, wa arjoote may yaakaar fil bukaa ay ca jooy ga xadan ci ëllëg ridwaana man ngërëmul Yàlla mi nga xam ne xaaboo fàddu woon nañu fii ci moom bil xalaawaati ci ay neexit. Nee na maa ngi leen di jooy te yaakaar ci jooy yi Yàlla fayama ci ngërëmam. Yàlla mi nga xam ne ñoom sang yooyu dañ ko mosoon mu neex, ñu jàpp rek te bàyyi ba àgg ca ngërëmam. Jooy yi ma leen di jooy maa ngi ci yaakaar Yàlla gërëm ma ci bu ëllëgee fa nga xam ne fa la ngërëm amee njariñ. Yàlla fa nafsi yéem naa njàqaray sama bakkan xalaa faqdil akaabiri ci ñàkk gaayu màgg ya, man ña nga xam ne xaaboo fàddu nañu li rabbin jëm ci ab buur daxaaxum ba woona leen lil xuluwaati jëm ca kawe ya. Am naa njàqareek tiis lool ci gaa yu baax yi nga xam ne dem nañu rek. Am naa njàqareek tiis lool ci demuk gaa yu baax yi nga xam ne dañoo dellu ci seen boroom, moo leen woo bëgg leen a añal ndax gërëm gum leen gërëm. Tab kii dana jooy allayaali guddi ya xalayhim ci ñoom wa shuhur ak weer ya maxan boole seen mislal xashi kem ngoon bi wajjin ànd ak njàqare wal xuduwaati ak suba ya. Ne ñoom day guddi yi ñi ngi leen di jooy, weer yi ñi ngi leen di jooy, suba ngoon ñi ngi leen di jooy, te yi mu wax yépp ànd ak tiis ak njàqare ci dem gi ñooñu dem. Kaanoo nekkoon nañu ibaadan di ay jaam bi taaxaatin ci ay topp Li rabbihimoo ñeel seen boroom. Wa kaana te mu nekk moom Yàlla jàlla màgg na rabban di ab buur lahum ñeel leen bi minnaatin ci ay xéewal. Ne dañoo doonoon ay jaami Yàlla dëgg-dëgg, taxaw ci àq Yàlla kem seen kàttan. Yàlla itam ku ko nekkal mu nekkal la, mu daal leen di nekkal, sotti leen ay xéewalam. Kaanoo nekkoon nañu yaxu doona di lim tarkal wirdi bàyyi wird ma shibahin ànd ak regg minal xalaali ci aji lew min asbaabil musibaati mu bokk ci sababi musiba yi. Wird mooy jaamu Yàlla goo xam ne warut ñu sàkkal ko waxtu woo xam ne bu ci jaam bi àggee rek def ko ngir yokkoo ca tuyaaba. Loolu day mel ne kon bàyyi ko wërta diis. Mu ne waaye ñoom nag dañoo diisaloon lool bàyyi wird mu leen di raw. Ba tey am lu lew lekk ca ba regg day mel ne ayut te wërta jur musiba. Mu ne waaye ñoom dañoo jàppoon ne regg ci lu lew moom bokk na ci yi gën a mën a sabab musiba, gën a mën a yàqal nit. Kaanoo nekkoon nañu idal laylu ndem guddi ga arxaa yoor na asitra sutura sa zaaxalakin mbir mu muy boroomuk lëndëm xaamoo ñu jóg siraaxan mbir mu ñu way gaaw li ihyaa iddu junnaati ngir dundal lëndëm ya. Ay bu dee ci naxu dañuy bañ idal laylu ndem guddi ga, dañuy bañ itam nga ne isa arxaa ndem yoor na al laylu guddi ga, jublu ci arxaa ji ngay séen ci sa bët ak al laylu ji ngay séen ci sa bët. Lañu nangu te mooy nga jël arxaa sësale ko ci isaa boo xam ne yaa ko fi tolloole waaye nekku fi. Bu ko defee nag al laylu door caa topp arxaa bale ngay séen ci sa bët nag moom di wane rek dañu fa làq. Waaye loolu nag ñi gëstu naxu lay gën a yitteel. Nee na ñoom day bu guddi masaa jot ba mu lëndëm nelaw neex, dañuy bàyyi seen nelaw jóg di dundal guddi ga ngir Yàlla ci mboolem xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne mën nañ ko te Yàlla gërëm ko. Baaxoo jaayoon nañu fudoolan caaxaan bi zikrillah jënde ko tudd Yàlla xaaliqihim mi aji bind seen. Fa baaxoo te ñu jaayoon annaw ma nelaw fi layli ci guddi bil munaajaati jënde ko déyaalenteeg Yàlla. Nee na ñoom day dañoo tàggoo woon nag lépp luy waxi caaxaan te taqoo tudd Yàlla mi nga xam ne moo leen bind rek. Xam ne kon tudd Yàlla rek moom leen taqoo woon, tàggoog caaxaan muy waxi caaxaan faw faw. Bu guddee itam ñu jaay nelaw jënde ko diyaaleeg Yàlla, maanaam guddi duñ ca nelaw, dañuy taxaw temm ci diyaaleeg seen boroom. Tajj foo dana bëcc ngeel al madaajiha tëddukaay ya fii laylin ci guddi junoo bu xumoo seeni wàll. Naas yi na mbir mu ñu fàtte salma salma wa layla ak layla bil bushaaraati ca mbég ya. Bu guddee ba tëdd neex dañuy daldi bàyyi seeni tëddukaay fàtte jongoma ni ki salma ak layla, dëgmal rekk seen boroom di deyaaleeg moom di ko jaamu. Fa xay suma barasat foofi xam ne génn na mbaa feeñ na layla layla bi bax jatihaa ci taaram ba tawallaw ñu dëddu xan xaa walis ko ilal mawlaa jëm ci buur bi bi taaxaatin ci ay topp. Saayu jongama génnee ñoom dañ koy daw wan ko gannaaw dolli ko jëm ci seen boroom, dollee topp seen boroom, fàtte jongamaak taaram baag lépp luy àdduna ak li ci biiram. Yenn saw na danañu fàtte layla layla Wa soxdaa ak soxdaa fi qiyaamihimoo ci seen taxawaay ba. Mustanisiina mbir mu ñuy way wettalikoo bi adkaarin ci ay sikkar wa ayatin ak laaya. Nee na bu guddee ba ñu taxaw di jaamu Yàlla, mooy di julli, seen xel du nekk ci lu may Yàlla rek ak màggam ak bëgg a jot ngërëmam, waaye seen xel du dem ci jongama niki Layla mbaa soxdaa, déedéet. Buñ dee jullee, buñ dee sikkaroo, buñ dee jàng alquran daal, lu mu ci mën doon, Yàlla rek mooy nekk ci seeni xol, fàtte nañ lépp lu bokk te Yàlla, rawante na nag jongama niki Layla ba soxdaa. Xadiisuhum seen waxtaan zikru muxnin moo di tudd Yàlla muy aji doyluloo, naafihin ku di aji jariñ, samadin ku di kuñ jublu ci aajo. La zikru hindin du tudd hind wa lubna ak lubna fil maqalaati ca wax ya. Seen waxtaan yépp daal mooy tudd Yàlla rek, tudd Yàlla mbaa leneen luy dellu ci tudd Yàlla, ndax yéene ji rek ca la ñuy sax, waaye duñu tudd waxtaanu jongoma mbaa waxtaanu àdduna. Qawmun aw nit lañu, qaharoo ñooñ not nañu, bi aslihatin ci ay ngànnaay, aadaahum seeni noon, xataa alaw ba ñu kawe, bil mazaya ci ngëneel ya, wal karamaati ak karaama ya muy xarbaax ya. Gaa yu baax lañ yoo xam ne not nañu seeni noon, te mooy bakkan, bànneex, seytaani àdduna, not nañu seen noon yooyu ba daal di am ay ngëneel ak i karaama yoo xam ne seen boroom moo leen ko defal. Arkaanu bayti jamihil xawmi, ponki néegub mboolem nit ñu baax ña, arbaxatun ñeent la, yu assasu yooyu def na fonde bihaa ca ñoom, bunyaanul wilayaati tabaxub wilaaya ya. Wilaaya ci boppam su fekkee danga ko misaale ab néeg niki ab tabax, kon xamal ne am na yenti poto yoo xam ne ñoo koy tee daanu. Maanaam daal ak wilaaya yenti muy bëgg a wax ci lañ koy amee, mooy fondement ba. Sumtun mooy noppi, wa jooxun ak xiif, tawilun bu di aji yàgg, ba adaxoo boobu nekk na ci gannaawam saharun fog, fog mooy ñàkk nelaw, wa uslatun ak beru, xan suyooxin bàyyi ko ci ay sëriñ, bil ishaaraati ca junj ya. Yent yi de nee na mooy tey seen làmmeñ ci jëpp wax ju amul tuyaaba, muy benn, nangoo xiifal seen bopp te Yàlla tax, nangoo fog maanaam Yàlla jaral leen bàyyi seen nelaw di deyaaleeg moom, muy ñett. Ñeenteel ba nag mooy taqoo beru, waaye nag beru googu balaa am kat dañuy wéeru ci sëriñ boo xam ne bu xam Yàlla la, mu leen di junju di leen tegtal, ñuy jëfe junj yaak tegtal ya, te beru nag di moytu bépp jaxasoo bu amul tuyaaba. Kon ñeent ñi mooy ponki tasawuf, mooy ponki wilaaya: noppi ci jëpp wax ju amul tuyaaba, nangoo xiif te Yàlla tax. Xiif ba nag mën naa tàmbalee ci dig doomu rek, ndax bu xiif yi ëppee mën naa moon telbati mbaa wéradi. Kon day def rek balaa lekk yittiwoo ko bu baax a baax, te balaa jege regg bàyyi. Tàmbalee ca noonu nag dana mujj mën a weesu loola. Ñetteel bi mooy néewal ay nelawam ci guddi, nelaw mënta ñàkk waaye mu néewal ay nelawam ndax jaamu boroomam. Ko ñeenteel nag mooy néew jaxasoo bu amul tuyaaba. Xawmun aw nit lañu, tariqatuhum ñañ seenu yoon, Takk fi dana fegal al murida taalibe ba adan lor minal maridi ju mën a bàyyikoo ci aji fetteerlu ja muy seytaane, wa anwaaxal xuróoraati ak xeeti waru ya. Gaa yu baax lañ yoo xam ne ku aw ci seeni yoon daal Yàlla mën naa def nga mucc ci lori seytaane, mucc itam ci xeeti waru yi. Waru nag mooy di yëngatu ci loo xam ne zahir sa am na njariñ, am na tuyaaba, waaye am na lu ko yàq ca biir te moom ma ci yëngatu yëgu ko. Tariquhum seenu yoon qasdu wajhillaahi moo di jublu jëmmi Yàlla, duuna hawan ci lu dul bànneex, maxal usooli ànd ak cosaan ya allati ya nga xam ne tan fii danañu dàq arronaati xeeti ndof ya. Arroonatu dañ koy firi ak ndof, waaye bu ko nit soofe yi waxee dañuy wax ne mooy alwuquufu maha hududin nafsi wa muqtada tibaiha, maanaam saa yu nit ki àndeek bakkanam far bakkan ba ca lam bëgg, lu mu laaj rek mu fekk ko ca, loolu moo tudd arroonatu ci ni ko waa tasawuf yi waxe. Mu ne seen yoon day moom ci gàttal mooy dëgmal jëm Yàlla kese, Yàlla rek ñor leen, àjjana sax du leen yitteel, ngërëmul Yàlla rek lañuy yittewoo, sori topp bànneex ba noppi nag ànd ak cosaan yi nga xam ne moom lay bëgg wax te mooy tax a mucc ci arroonatu bi nga tuddoon léegi. Yooyu mooy min tawbatin ci tuub xuddimat gu jiitaleef na ko, xawfin ak ragal, raja ak yaakaar, maxaxoo goog ànd naag moom, iksaaru husnin baril njàqare dawaa man ci lu sax, bil xanaaxaati ànd ak doylu ya, wa suhdu akuk dëddu fi kulli faanin ci jëpp aji jeex, baxdaxoo nekk na ci gannaawam waraxun ak sàmm, maxat tawakkuli ànd ak wakirlu ci Yàlla, sabrun ak muñ kulla saaxaatin ci yépp waxtu, jihaadu nafsin ak jihaat ak bakkan, wa shukurun ak sant, ridan ak gërëm bil qadaa ca àtte bi Yàlla mooy la Yàlla dogal, tarkul tifaatin ak bàyyee gestu ilaa xaalil bariyaati jëm ci mbirum mbindeef yi. Mbir yim doon wax nee na ba ci njëkk mooy tuub. Tuub moom moo njëkk ci yoonu tasawuf. Ku ci bëgg a dugg da ngay tuub lépp loo weesu woon te fas yéene rafetal li nga tollu jëm ca kanam. Ñoom nag nee na tuub lañuy jiital kon, boole ca ak ragal, ragal Yàlla ba sori ko mooy ragal Yàlla bokkut ak su xew-xew bu tiis amee nga jooy daw ragal tiit, waaye du tee nga dellu ci say càggante. Googu ragal taxul ñuy wax. Ragal gi ñuy wax mooy ragal Yàlla ba di sori lépp lu mu bëggut. Ak yaakaar mooy ñetteel bi. Yaakaar mooy farlu ci topp Yàlla bu baax a baax te rafet njort ci ne la mu dëlee ci topp Yàlla yooyee da nga ci jot. Waaye moom itam bokkut ak rek jàpp ne Yàlla ku bari yërmande la, la nga yittewoo bu ëllëgee muy xéewal ak àjjana, yërmandeem àgg na ci jox la ko doonte toppoo ko. Lu mel noonu dañ koy tuddee ak bëggee ak tamaw. Mooy yaag ba ci topp mooy fu ñu toll dañuy bari seen njàqare, ndax koo xam ne xamoo sa mucc foo tollu jàq rek moo la war, waaye war la am xel mu dal. Dañ cey boole ak doylu lool, Leen Yàlla jox rek doy leen sëkk. Ba ca tegu mooy dañuy dëddu lépp luy jeex, lépp lu dul Yàlla ngërëmum rek dañ koy dëddu, ndax lu dul loolu day jeex. Ñu boole ca ak sàmm goo xam ne lu aayut sax dañ koy moytu ndax bañ a dugg ci lu aay. Boole ca itam taqoo wakirlu ci Yàlla. Wakirlu ci Yàlla mooy sabablu def la nga man te jàpp ne Yàlla nag mooy sottal. Boole ca itam taqoo muñ saa yu nekk, ndax muñ moom farata la, mënta ñàkk. Ndax nee nañu daanaka nit ñi ñi ngi rawante ci ak mën a muñ, ndax li ci ëpp bakkan yi ñoo bokk lu ñu bëgg. Bu ko defee nag jaamu Yàlla yi rawante ci moytu seen bakkan ak bànneexam, di muñ, di góorgóorlu ci aw ci dëgg ak lay maye ngërëm. Moo tax mu ne ak jihaat ak bakkan, dañuy jihaat ak bakkan, te jihaat ak bakkan la ci jiitu rek mooy nangoo xiif. Bakkan moom xiif rek la ragal. Bu fekkee doo regg benn yoon rek, li ci ëpp sa bakkan du la géttan, du la ëpp doole. Ak itam ñuy sant Yàlla fu ñu toll, ak itam gërëm la Yàlla dogal, ak it nag ñàkk a geestu menn mbindeef te xam ne Yàlla rek moo fi nekk ak jëfum. Lu bokkute Yàlla rek jëfam la. Nit ñi ak lépp luy mbindeef Yàllaa koy wëndeel di ko wëlbati rek, waaye amul dara loo xam ne mooy wëlbatikul boppam, maanaam mooy yëngutul boppam. Déedéet, lu yëngutul lu ne Yàllaa ko yëngal. Ñoom nag loolu la ñuy bàyyi xel ba duñu geesu ku may Yàlla, duñu geesu lu dul Yàlla.
Tariquhum seenu yoon xashratun fukk la, jaat yooy dikk na, lawazimuha ay war-war seen, la budda mënta ñàkk min ha ci ñoom, li arbaabil iradaati ñeel waroom nam ya Yàlla, maanaam ñeel ña amuk taalibe di wut Yàlla. Ne yoonu gaa yu baax yi day man nga koo misaali ab tukki. Boo doon tukki ci àdduna am na fukk yoo xam ne danga ko aajowoo ca tukki ba. Ñoom itam nag seen tukki bii ñu dox jëm ci seen boroom am na fukk yoo xam ne dadul bokk nag, waaye na muy amee rekk ci tukki bi àdduna noonu la turway amee moom it ci seen tukki bii. Day def nag bu tuddee ne lii mënta ñàkk ci tukki bi àdduna, daldi nag bu dee gaa yu baax yi ñoom ci seenu tukki loolu nangam lay doon ci ñoom.
Fa maqsadun ba ci njëkk moo di ak jublu, wax wate moom maa mooy la nga xam ne yuf di dana àggale ilaa safarin jëm ci ab tukki. Ba ci njëkk mooy bala ngaa tukki am lu tax nga jóg ci tukki. Kon nag seen bëgg-bëgg ba tax leen a jóg mooy ngërëmul Yàlla. Min ha bokk na ca dalilun tegtal ka cheikh yi niki ab sëriñ zi futuxaatin ku di boroomi ubbi. Booy tukki ci tukki àdduna foo xam ne mësoo faa dem, faaw nga aajowoo ku la tegtal yoon wa. Ñoom nag seen yoon ab sëriñ boo xam ne aw na ci yoonu Yàlla ba xam pakk ya kumpaam denca, Mooy doon seenub tegtal. Wa zaadu akub yóbbal wax wate moom attuqaa moo di ragal Yàlla. Tukki bii di tukki àdduna boo koy def faaw nga aajowoo yóbbal. Ñoom nag seen tukki jëm ci Yàlla, ragal Yàlla mooy seen yóbbal. Wa tasawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Minha bokk na ca silaaxuhumoo seen ngànnaay. Wax wate moom alwudu mooy njàpp ma ëllësi ma nga xam ne yan fii dana dàq an najaasaat ci sobe ya. Boo dee tukki fii ci àdduna da nga di aajowoo yore ngànnaay. Ñoom nag seen tukki lañ cey gànnaayoo mooy taqoo am njàpp. Minha bokk na ca asiraaju làmp ba bi zikrillahi te moo di tudd Yàlla, jàlla màgg na xalaa kawe na. Kuy tukki ci àdduna da nga di yoraale ab làmp ndax bu lëndëmee nga cay niitu. Ñoom nag seen tukki bii saxoo tudd Yàlla moo cay seenub làmp ba leen di leeralal. Minha bokk na ca almataaya warukaay ya bi himmaatin te moo di ay yitte aliyaatin yu di kawe. Boo dee tukki fii ci àdduna te tukki ba sori da nga aajowoo loo war mu yóbbu la. Ñoom nag nee na yitte ju kawe kawe rek mooy seen warukaay ba nga xam ne moo leen di yóbbu. Minha bokk na ca alxukaasu ab dokk bi xajisin te moo di ak lot. Li ci ëpp kuy tukki ci àdduna da nga di yore aw yet niki ab dokk. Ñoom nag seen dokk ba ñuy sukkandikoo mooy rek xam ne ñoom mënuñu dara waaye seen borom bi ñu jëm ku man la te du leen seetaan. Xajjisu mooy jaam bi nangu ne moom ku lottu la waaye nag yank kàttanu boromam mi nga xam ne dara tawu ko. Wal xisaamu laxasaay ga la daa ahli tariixati fa ñoñ yoon wa xasmun moo di ak takku bil xaqiqaati ca dëgg-dëgg ya. Kuy tukki ci àdduna da nga faral di laxasaayu ndax mu dimbali la ci dem bi ngay dem. Ñoom nag nee na seen laxasaay mooy takku rek, takku temm ci mbir mu ne ñu taxaw ca fa saasay saasa def ca la ca war bañ koo xaare jenn jamono ba noppi nag jàpp ne Yàlla moom mooy sottal. Takku googu de ñoom mooy seen laxasaay.
Wa min lawazimiha bokk na ci ay warwaram min haajuha yoonam wa abadan faaw. Wax ya moo fi nekk nag waaye wax wa te moom moo gën a dëppoog min haaju. Ashariatu mooy sharia fii bad in ci ak tàmbali wa gaayatin ak ay dayo.
Boo dee tukki fii ci àdduna du ñàkk yoon woo xam ne ca ngay aw, ndax foo jëm fu ne rek am na yoon woo xam ne moo la ci yóbbu. Ñoom nag fee ñu jëm topp rëddu shariha bañ ko wàcc benn yoon mooy seenu yoon. Di wax ne rek ñoom Yàlla xol bu set la soxla, mel ne kon boo jàppee ne sa xol a ngi set rek bu la neexee bañ a sàmm shariha, niki jàpp ne sañ ngaa def lu Yàlla aaye woon mbaa sañ ngaa bàyyi lu Yàlla digle woon. Déedéet, ñoom dañuy sàmm shariha ci seen njëlbeenu dox ba ca seenu àgg ak gannaaw seenu àgg.
Wa rufqatun ak i àndandoo, wax ye ñoom nag ixwaanun moo di ay mbokk, lahum ñoñ ñeel na leen ximamun ay yitte.
Maxal wafaay ànd ak matal walare bi sidxin ànd akuk dëggal fil uxuwaati ca mbokkoo ya. Tukki fii ci àdduna Ki koy def dana di aajowoo ay àndandoo. Ñoom nag seenu tukki ñañ ciy àndal mooy fekk gaa yu bëgg Yàlla ne ñoom di ñu wetal wëlëre, di ñu dëggu, ñu def leeni xarit, def leeni àndandoo ci yoonu Yàlla woowee ñu aw. Wal kullu kenn ku ne min jumlati saadaati ci mboolem sang ya dooru tabin boroomi daraja la. Yekk fii dana fegal almurida taalibe ba maridan aji fetteerlu za xawaayatin ku di boroomi mbewte mbaa ku di boroomi réer. Sang yu baax yi kenn ku ci ne ku rëy daraja lay doon koo xam ne taalibe bu ànd ak moom mu fegal la seytaane mi nga xam ne dafa bew tey bewloo, réer tey réeral. Kullun képp minal xawmi ca nit ña cheikhun ab sëriñ la, aalimun ku di aji xam, warixun ku di aji sàmm. Minhum bokk na ci ñoom nag murabbin aji tarbiya bi adkaarin ci ay sikkar wa xaalaatin ak i mbir. Minhum bokk na ci ñoom it muraqin aji yéege bi xaalin ci mbir wax daxaa moom rek abadan faaw. Minhum bokk na ci ñoom murabbin aji tarbiya muraqin ku di aji yéegale bil ishaaraati ci ay junj. Gaa yu baax yi nee na kenn ku ci nekk day doon sëriñ boo xam ne day amuk xam te amuk sàmm biir ak biti. Ku ñëw nag bëgg a maneeg sa boroom mooy xam na mu lay xeetalee ba nga maneeg sa boroom. Am na ci ñoo xam ne buñ dee tarbiya nit dañ koy jox lu muy zikkar, mën naa am itam ñu koy liggéeyloo, mën naa am ñu koy yelwaanloo. Da nga gis koo xam ne bu dee tarbiya ak tarxiya ci ay junj la koy defee, ba tey sax mën naa am ci xaal rek la sëriñ bay tarbiya ak tarxiya. Yàlla daa wutale seeni mbir, jaami Yàlla yi ñëw ci ñoom it te bëgg a xeetaliku wuute ay mbir. Yàlla nag moo leen defal tawfiix ba kenn ku ne rek ñu fajala na nga wéradee ba nga mëneeg sa boroom. Kullun kenn ku ne ci ñoom xabiirun aji dañ kumpa la bi àdduwaayil xuloobi ci jàngoroy xol ya maxan boole seen. Yekk fii dana fegal al muridiina taalibe ya anwaaxa shaqawaati xeeti texee diya. Kenn ku ne ci gaa yu baax yi daal nee na Yàllaa koy xamal jàngoroy xol yi ba kumpaam denca. Ku dikk nag mu daal di xam na mu lay dindile jàngoro jooje ci kàttanu Yàlla ak coobarey Yàlla. Te it taalibe bu ñëw ci ñoom rek daal di sori ak texee di. Kullun kenn ku ne ci ñoom karimun aji tedd la, taqiyun te aji ragal Yàlla la, zuhudan te boroomuk njub la, wa saxaa tey boroomuk tabe. Yom di dana wéyal an nasihata laabire ga fii kullil bariyaati ci mboolem mbindeef yi. Kenn ku ne ci ñoom daal day nekk waa ju baax, ju ragal Yàlla, ju jub, ju tabe ci alalam ak ñaqam ngir Yàlla, di ko xam ne ku mu gis rek laabire la te Yàlla tax. Ndax li yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon ne ad diinu an nasihatu, diine mooy laabire.
Yam xoo dana far bi taqwan ci ak ragal Yàlla xuduudan nafsi cëri bakkan jumlataha mboole seen.
Yaa ngi dana wattu loo man ay xam-xam minal mawlaa yu tukkee ca buur ba saniyaatin yu di way yëkkatiku daraja, mooy xam-xam yu ama am solo yu jafe-jafe.
Kenn ku ci ne bu ab taalibe ñëwee dañ koy dindil wàlli bakkanam, la bakkanam aman ci moom ci ay cër ba di ko yàqal, yooye la sëriñ si dindil ab taalibe bu dikkee, wutal faragal Yàlla goo xam ne mooy tax bakkanam du ko mën a yóbbaaleeti, wàllu bakkanam du ko mën a yàqalati. Te kenn ku ci ne Yàllaa koy xamal ay xam-xam yoo xam ne ci coobareem rek la koy xamale jaamam ba mu taamu, waaye sax du loo xam ne yàgg yër ak yàgg gëstu moo koy maye. Yóbbu di dana feeñal tariqata ahlillahi yoonu ñooñ Yàlla, waadixatan mbir mu muy aji leer, lil muhtadina ñeel way jub ña, jamihan mboole seen, bil fuyoodaati ci ay bëbb, maanaam ci ay baawaani may xam-xam ak i ngëneel. Kenn ku ne ci gaa yu baax yi day wane yoonu Yàlla fu mu toll mu leer nañ, ku ci bëgg aw aw ca, ndax Yàlla leen sottil ay may yoo xam ne yu wuute la, ay xam-xam, ay ngëneel yu bare bari. Kullun kenn ku ci ne laxoo ñeel na ko himmatun yitte, yarqaa joj dana yéege bihaa ca moom abadan faaw ilaa xasiisin jëm ci aji tedd, muhizin kuy aji terale bil futuxaati ca ubbi ya. Gaa yu baax yi nee na kenn ku ci ne day amee yitte ju kawe kawe joo xam ne ca la yéege jëm ci Yàlla mu baax mi nga xam ne moo mën a maye ay fatxu. Kon kenn ku ci ne day amee yitte ju kawe joo xam ne ca la yéege, ca la yéegale jëme ca Yàlla mu màgg ma. Yaraa dana gis alxafaaya way nëbbu ya bi aynil qalbi ci bëtub xol, zahiratan mbir mu ñu aji fés, mbir mu ñu aji feeñ, feeñ ak fés benn la. Kama yushaahidu naka muy jàkkaarloog maa la nga xam ne taxtal akinnaati nekk na ci ron satir ya. Gaa yu baax yi kenn ku ci ne xolam day set ba nga xamee ne day gis ci xol bi yu làqu ya te Yàllaa ko koy wan, ndax dañu ne xol day gis ni nga xam ne moom la bët di gisee. Gis-gisu bët mooy xool li dox diggante asamaan ak suuf. Gis-gisu xol nag mooy gis la dale ca asamaan jëm ca nguuru Yàlla gu làqu ga, ni ki aras ak kursi yoog mboolem nguuram gu làqu gi. Mu ne nag ñoom gaa yu baax yi Yàlla day leeral seeni xol ba nga xamee ne dañuy mën a gis yu làqu yi, di xam yu nëbbu yi, di jàkkaarloog yu làqu yooyee ba mel ne ni bëtub saahir di jàkkaarloog yu fes yi, noonu la ñuy jàkkaarloo ñoom itam ak yu làqu yi. Yax wi dana làq diyaa an ak leer ka daw i shamsi gu mel ne leerug jant, xaysu naxaa fu mu jublu. Yaxza dana xejje wala yuxza def na xejjale bihi ca leer googee kullu shaxsin jëpp jëmm distinaaraatin kuy boroomuk sàkku ay leer. Kenn ku ci ne Yàllaa koy may leer goo xam ne day leeral leer ba mel ne leeru jant bi, fu mu jëm rek yóbbaale fa leer googu. Nga xam ne jëpp jëmm ju dikk ci ñoom rek te bëgg a tàggoog lëndëmu xol daal di mën a duy ci seen leer yi ba feesal dell bay mën a leeralal ñeneen. Yaxiibu dana fàddu xan kulli kawnin walis mépp mbindeef lil mukawwini ñeel aji amal mbindeef yi daa nuurin mbir mu mi boroomuk leer azimin guy aji màgg wa sirrin ak mbóot min xuyóobaatin ci ay kumpa.
Gaa yu baax yi ko ci gis day jeex tàkk ci Yàlla ba fàtte lépp lu bokkut ak Yàlla. Yàlla rek lay daj, du dajati leneen. Yàlla rek lay gis, du gisati leneen. Day xam ne rek te wóolu te jàkkaarloo ne Yàlla képp moo fi nekk ak jëfam. Koo ci gisit Yàlla dénk na ko leer gu rëy rëy, xamal ko ay secret ci mbootam ya nga xam ne moo koy xamal ku ko soob. Yam xoo dana far xanil xal bi walis xol ba ray nan ab tër xadd yu dan ni suxoo bopp baraana mu tilimal ko. Maxwal muxassili kem faruk aji fóot ja xan taw bin najaasaati walis malaanum sobe ya. Gaa yu baax yi kenn ku ci ne ku dikk fi moom te indaale xol bu tilim dala koy fóotal ba mu set wecc wecc, mel ne ku mën a fóot nga jox ko perkaal, bu ko fóotee ba bàyyi na perkaal bay sete ak na muy leere na muy weexe tàll, noonu la sëriñ bi di fóote ku indi xol bu tilim fi moom. Ulaa'ikal xawmu ñooñi nit laa yashqaa du texee di jaliisuhumoo aji toogaaleeg ñoom, id ngir yukk si boona danañu fàggul almuridiina taalibe ya asaadaati texe ya. Nee na gaa yu baax yi ku Yàlla baaxe ba ngay ànd ak ñoom di toog ak ñoom texe nga ba faw te doo gisati mukk lu bokk ci texee di, ndax ñoom dañuy fàggul taalibe yi ak texe, texe gu sar ba faw faw. Tuubaa texe li abdin ñeel na ab jaam, muridin ku di aji namm Yàlla, saadixin ku di aji dëggal, lahumoo ñeel leen bi xidmatin ci ak liggéeyal, aw bi xubbin wala ci sopp, aw hadiyaatin wala ay addiya.
Gaa yu baax yii bépp jaam bu bëgg Yàlla bu ñëw ci ñoom te ànd ak dëggal, moo xam da nga leen a liggéeyal, moo xam da nga leen a sopp, moo xam da nga leen a jox addiya te Yàlla tax, lum ca doon rek xamal ne am nga texe goo xam ne day sar faw faw, am nga texe àdduna, am nga texe àllaaxira.
Rawante na nag ku boole yett yépp, muy sopp leen, di leen liggéeyal, di leen jox addiya. Ku Yàlla baaxee daal ba nga def nii, nee na am nga texe goo xam ne day sar rek di wéy, amut fu mu yem, texe àdduna ak alaxira lay doon. Naaloo am nañu bi xaf wir rasuuli ci xeñ yonante ba al Mustafa ka di kuñ tànn rutaban ay daraja. Salla Yàlla na dolli tedd nga alayhi ci yonante bi ëllësi Yàlla mi nga xam ne yooti dana joxe almasiyaati ngëneel ya. Nee na gaa yu baax yi day sax gañu saxoon ci xeñtu sunna muy jaar-jaar yi yonante ba, ca lañu amee lépp luy daraja fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira, seen boroom defal leen ko. Kon daal ci xeñtu sunna ci li leen Yàlla maye lépp luy daraja. Naaloo am nañu bi xaf wil la si ci xeñtu la nga xam ne jaa adikkee na al aminu kañu wóolu bi ci moom, alayhi Yàlla na doole nekk ci moom, minhu bàyyi ko ci Yàlla, salaati sama ñaan dolli teral kulla saaxaatin ci yëpp waxtu, minal manaaqibi ci ay ngëneel, maa loo xam ne laa yaxtawi du ko làq xalamun xalima wala lisaanun du caageenu aw làmmiñ bi xattin ci bind aw xikaayaat wala ay nettali. Gaa yu baax yi day nee na sax gañu saxoon ci di xeñtu suuf yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tax nañu am ci ay ngëneel loo xam ne daal xalima mënu koo bind, làmmiñ mënu koo nettali. Min xaa bokk na ca attabaxru géeju ga Fi ilmi shariihati ci xam-xamu shariha, ma ilmil xaqiqati ànd ak xam-xamu xaqiqa, min qabli riyaadaati ci njëkk dugg ca tàggatu ya. Id ngir irtiyaadun ak jéem a tàggatu maxal irshaadi ànd ak jubale qablahuma ci njëkk yooyu yaar kat min jaalibaati xuróorin mi ngi bokk ci way ñoddi ak woru ma shaqawaatin ànd ak ay texeedi. Bokk na ci seeni ngëneel bala ñoo dugg ci tàggatu ci yoonu Yàlla dañuy géeju ci xam-xamu shariha, géeju ci xam-xamu tasawuf. Ndax nee na kat di jéem a tàggatu ci yoonu Yàlla te fekkul nga géeju ci xam-xamu shariha ak xaqiqa du andi lu way ak waru akuk texee di rek. Rawante na nag moom géejuwul ci xam-xamu shariha ak xaqiqa ba noppi di jéem a womat kenn naa daa ko yóbbu ci Yàlla. Kooku moom day boole sànku ak sànkaate, day boole réer ak réeral, day boole texeedi ak texeedil ñooñee muy jéem a womat. Min xaa bokk na ca at tawaqufu taxawlu mooy teylu xan xawlin walis wax wa xan xamalin ak walis jëf xataa yarawhu ba danañu ko gis saxiixan muy aji wér bi shahaadaati ca seere ya. Bokk na ci seeni ngëneel, bokk ci seeni mbir, duñ jekki-jekki song jenn wax xataa yarawhu ba danañu ko gis saxiixan muy aji wér bi shahaadaati ca seere ya. Bokk na ci seeni ngëneel, bokk ci seeni mbir, duñ jekki-jekki song jenn wax mbaa jenn jëf te teyluwuñu ba xam lu ca lislaam wax. Faw rek seen wax ak seen jëf dañ koy wéer fu wér wér ci alxuraan ak sunna, waaye duñu songu jenn wax mbaa jenn jëf te fekkul ñu xam la ca Yàlla wax ak la ca yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax. Min ha bokk na ca talaazumu xawfillaahi taqoo ragal Yàlla maaliki mi aji moom seen xaalal bidaayaati ci mbirum tàmbaliya ma xaalin nihaayaati ànd ak mbiri daytal ya. Id ngir fil bidaayaati ca tàmbaliya xawfu dambi ragal bàkkaar yees juruwum dana leen jàjj. Wa fi nihaayaati te nekk na ci daytal ya muy yemukaay ya ijlaalul jalaalaati màggal màgg ya. Nee na bokk na ci seeni mbir daal, ci seeni ngëneel, dañuy taxoo ragal Yàlla ca ba ñu door a jóg ak bi ñu demee ba àgg ci seen boroom. Ndax ba ñu door a jóg moom ba ñu ñàkk Yàlla mi ñuy wut mooy tax ñu ragal ko ba duñ ko xalaata mooy mukk mukk. Te biñ demee ba àgg itam xam ne Yàlla màgg na màggaay goo xam ne kenn waru koo xalaata mooy. Loolu moo tax kon seenu ragal Yàlla day taxaw ñoom ca ba ñu door a jóg di aw ci yoon wi ak bu ñu demee ba àgg. Daañu koy misaale gone bu xamee ne bu defee sobe ci kaw lal bi mbaa fii ci róom bi daañu ko caw, ragal caw ya day tax du fa def sobe soosee. Su demee nag bay mag itam wóor na ko ne moom bu ko defoon tam kenn du ko caw, du tee dana xam ne rek fii moom yelloo wuta def sobe, ku bëgg a def sobe da ngaa war a dem ca wana wa. Min ha bokk na ca talaazumu xadmin nafsi taqoo gotti bakkan ba duuna riyaa ci lu dul ngistal, min kaw ni haa ngir ak nekkam daata makrin di boroom pexe moom bakkan bi wal xiyaanaati ak ay wor. Bokk na ci seeni mbir fu ñu toll Dañuy gotti seen bakkan di toroxal seen bopp te Yàlla rek tax, ngistal taxut, bëgg ku leen gis mbaa ku leen tagg, déedéet, Yàlla rek tax ñuy def loola. Ndax dañuy xam ne bakkan moom ab workat la, ku mën a yàqal ab jaam la digganteem ak boroomam. Moo tax duñu wóolu mukk mukk seen bakkan fu ñu toll di ko gotteeka toroxal. Yaraw na danañu gis am fusahum seen bopp duunal waraa mu yées mbindeef yépp abadan faaw, wa annahum ak naka ñoom lam yaliqoo yelloowuñu bil karamaati ci ay karaama mbaa nga ne ci ay xarbaax. Gaa yu baax yi dañuy jàpp ne ñoom ñoo yées ñëpp, ñëpp a leen gën. Dañuy defe ne daal li Yàlla sàkk ñoom ñoo ci yées, ñoo ci gën a bon. Dañuy jàpp ne itam yelloowuñu genn genn karaama. Dañuy jàpp ne sax su asamaan si tawut seenu mbon a tax. Bu Yàlla wàccee balaa ci kaw suuf sax ñoom ñu jàpp ne seenu mbon moo tax Yàlla wàccee balaa yooyee ci kaw nit ñi. Wa annahum ak naka ñoom afsaxul fussaaqi ñooy gën jaa saay-saay way saay-saay ñi kullihimoo képp ci ñoom. Wa annahum ak naka ñoom lam yaliqoo yelloowuñu bil ijaabaati ci ay wuu, maanaam ci Yàlla nangul leen seeni ñaan ak may leen lañu bëgg.
Dañuy jàpp ne ñoo gën a saay-saay ñépp, yelloowuñu sax ñaan Yàlla mu leen di may. Dañuy jàpp ne sax bu nit ñi dee baaw wala ñu dajaloo di ñaan Yàlla jenn aajo, ñoom buñ ca bokkee mën naa tax sax Yàlla bañ a wàcc ab taw, bañ a nangu ñaan yooye ñu koy ñaan.
Min ha bokk na ci seeni mbir talaazumu sabrin taqoo muñ li illaahi ngir buur bi xalaa jawri lu xosaati ci jànguk way mooy ña jami xan mboole seen wal musibaati ak xeeti musiba yi. Bokk na ci seeni mbir leen Yàlla teg ci musiba lu mu diis diis dañu koy muñ muñ gu rafet ngir Yàlla. Ba tey tooñkat yi bi waroom doole yi ñeme Yàlla bu ñu jógee dal ci seen kaw dañuy muñ rek daal di jàpp ne ñoom kat ñoo tooñ seen boroom def lu wërta def ba Yàlla xabtal ci seen kaw waroom doole yooyee. Moo tax mu ne kaanoo nekkoon nañu ida naabahum ndeem jot na leen dararun lor min naxwihim tukkee seen wàll, maanaam taaboo ñu tuub ilallahi jëm ci Yàlla min kufril xatiaati ci barik ñaawteef ya.
Su tooñkat yi jógee dal ci seen kaw duñu yedd tooñkat ya, seen bopp lañuy yedd, jàpp ne ñoom ñoo bari ay bàkkaar ak ñaawteef ba tax Yàlla xabtal gaa yu bon yooyee ba ñu dal ci seen kaw. Su ko defee nag kon dañuy tuub rek dellu ci Yàlla, waaye duñu yedd ñooñee dal ci seen kaw.
Wa min manaqibihim bokk na ci seeni ngëneel te ridwaanu rabbihimoo ngërëmal seen boroom alayhimoo Yàlla na doole nekk ci ñoom ad dahra ci jëpp jamono xusnun jàq kulla saaxaatin ci yëpp waxtu. Ne bokk na ci seeni ngëneel saa yu ne dañuy ànd ak xol bu daladi, dañuy tiit ak a jàq ci seen digganteeg seen boroom, ndax xam rek Yàlla ni mu màggee ak sañ-sañam bi ni mu réye, te Yàlla dara tolluwul fenn fi moom, lu ko soob rek lay def. Loolu lay tax nag fu ñu toll bàyyi xel loolu ba di jàq ka tiit ak a dellu ca seen boroom. Wa xawfu nifaaqi ragal ak naafiq ba daa feeñ na min sajaayaahumoo di bokk ci seeni jikko, xawfal fuduxaati ngir ragal gàcce ya fii.
Hawlil qiyaamaati ci tiitum taxawaayu bis penc. Bokk na ci seen mbir dañuy moytoo feeñal lu newul ci ñoom, ndax ragal bu bis pencee ñu rus. Ragala rus bis penc day tax ñu moytoo feeñal dara dara lu nekkul ci ñoom, ndax xam ne ëllëg bis penc lépp day feeñ, jaam Yàlla yi jàkkaarloog moom. Min ha bokk na ca at tawaaduhu toroxlu lil qahhaari jëm ci notaakon ba maalikihim may aji moom seen, wa sidxu akuk dëggal, wa zuhdu akuk dëddu àdduna, ma tathiri afatin ànd ak laabal ay gàkk. Bokk na ci seen mbir fu ñu toll ñi ngi toroxlu di woyoflu jëm ci seen boroom, ànd akuk dëddu, ànd ak wan gannaaw lépp lu bokkut ak Yàlla, te fas yéene set ci lépp luy tee ñu mëneeg seen boroom. Minha bokk na ca iltijaa'un ak wéeru ila rahmaani jëm ci aji yërëme ji fi abadin ci faw, jalban ci ak ñoddi, wa dafxan ak ci ak jiñ, bi inhaa shikaayaati ànd ak jeexal xeeti njàmbat yi. Bokk na ci seen mbir fu mu toll dañuy wéeru ci Yàlla ci bu ñu dee ñoddi ak bu ñu dee jiñ. Lu ñuy jiñ dañuy wéeru ci Yàlla sàkku ci moom mu jiñal leen ko. Lu ñuy ñoddi dañuy wéeru ci Yàlla yalwaan ko mu ñoddil leen ko. Duñ jekki nag di jàmbat menn mbindeef, déedéet, bu jàmbat mënta ñàkk seen borom rek la ñuy jàmbat, waaye duñ jàmbat mukk mbindeef, ndax dañuy xam ne mbindeef xamut, mënut, sañut, ca dëgg-dëgg Yàlla rek moo fi nekk ak ay jëfam, lu bokkute Yàlla rek jëfam la. Al ilmu xam-xam siimatuhum moo di seen màndarga, wal xilmu lewet day danuhum moo di seen baax, duunat daaw yi ci ludul ay woote, wa inkaaril maqaamaati ak weddi ay maqaama. Ñoom day nee na xam-xam bu wér lañu leen di xàmmee, lewet mooy seen mbir, mooy seen baax. Te nag duñu woote wilaaya, duñu weddi itam wilaaya keneen, duñu woote wilaaya, duñu weddi wilaaya keneen mbaa maqaamab keneen. Aahin danaa jooy ak jooy, wala aahin wooy xalaa faqdi saadaatin ci ñàkk ay sang, tariqatuhum ñooñ seen yoon, tariqatul Mustafa mooy yoonu kañu tànn, xayril bariyaati mi ngën ji mbindeef ya. Maa ngi dellu nee na di jooy di wax wooy ci demu gaa yu baax yi nga xam ne fa yonent bi awan rek lañu tegan seeni tànk, mësuñu ko wàcc benn yoon ba nañu delloo ca seen boroom. Salla yal na dolli tedd nga alayhi ci yonent bi ma at taslimi ànd ak dolli wóolu mursiluhu aji yónneem jë bil aali ànd ak ñoñ ña wa sax bi ak saxaaba ya man ña nga xam ne faasoo tuufu woon nañu mbaa texe woon nañu, mooy amoon nañu rek bi jannaatin ci ay ajana. Salla yal na dolli tedd nga alayhi ci yonent bi ma at taslimi ànd ak dolli wóolu baaxisuhoo aji yónneem jë azka salaatin gën jaa selli dolli teral nuk faa goog def na nu fegale bihaa ca moom alxuróoraati mboolem xeeti woru yi. Tudd gi mu tudd yonent bi rek moo tax muy baamoo ko baamuwaat di ko ñaanal salaatu ak salaamu, daldi ne Yàlla mi yónni yonent bi Yàlla na ko saxalal teraanga ak jàmm mook mbokkam yaag saxaabaam ya. Yàlla mi yónni yonent bi Yàlla na saxalal yonent bi ay mbokkam ak ci saxaabaam ngën ci teraanga, ngën ci jàmm, ngën ci teraanga joo xam ne ñun sax dañu cay fegale xeeti waru, te waru waxan na ne mooy di yëngutu ci loo xam ne ci zahir am na njariñ waaye Am na lu ko yàq ca biir te ka ci yëngutu yëgu ko. Salla yàlla na dolli tedd nga alayhi ci yonante bi ma at taslimi ànd ak dolli wóolu xaaliquhoo aji bindam jë bil aali ànd ak ñoñ ña wa sax bi ak saxaaba ya man saxaaba ya nga xam ne xaasoo làq nañu alxatiyaati ay may. Salla yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom ma at taslimi ànd ak dolli wóolu maalikuhoo aji moomam azka salaatin gën jaa selli dolli teral nax wii kook dana nu làqe dana nu ame bihaa ca moom alfutuxaati xeeti ubbiya. Day baamu rek di julli ci yonante bi. Yàlla mi sàkk yonante bi yàlla na ko saxoo dollil teraanga ak jàmm mook ay mbokkam ak saxaaba yooye nga xam ne yàlla joxan na leen ay may. Yàlla mi nga xam ne moom moom yonante bi moom moom it ñëpp ak lépp, yàlla dolli teraanga ak jàmm yonante bi, te teraanga jooju sax nun mu mayee nu ci xeeti ubbi yi nga xam ne moo koy may ku ko soob. Salla yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom ma at taslimi ànd ak dolli wóolu raziquhu aji wërsëgalam bil ali ànd ak ñoñ ña wa sax bi ak saxaaba ya man ña nga xam ne daanoo toroxlu nañu bi taaxaatin ci ay topp. Salla yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom ma at taslimi ànd ak dolli wóolu mukrimuhu aji teralam ja azka salaatin gën jaa selli dolli teral naxw yi kook dana nu làqe dana nu ame bihaa ca moom alkaramaati xeeti karaama yi. Salla yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom bi taslimin ànd ak dolli wóolu musawwiduhu aji sangalam ja mooy ka ko def ab sang, aji sangalam mooy ka ko def ab sang bil aali ànd ak ñoñ ña wa sax bi ak saxaaba ya man ña nga xam ne naaloo am nañu alxinaayaati ay jagleeli yàlla. Daa wéy rek ci julli ci yonent bi ne yàlla mi wërsëgal yonent bi di wërsëgal ñëpp, yàlla na saxoo dolli yonent bi teraanga ak jàmm, saxoo ko dolli mbokkam yaak saxaaba ya nga xam ne dañoo saxoon ci topp yàlla, sax ci toroxlu fu ñu toll. Yàlla mi teral yonent bi yàlla na ko saxoo dollil teraanga ak jàmm, te it teraanga ja na sell sell rëy rëy ba nun sax nu amee ca xeeti karaama yi nga xam ne moom yàlla moo koy may ka ko soob. Yàlla mi nga xam ne moo def yonante bi mu di sang fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira, yàlla na ko saxoo dolli teraanga ak jàmm, dolli ko it mbokkam yaak saxaaba ya nga xam ne yàlla leen mayen ay xeeti jagle yoo xam ne rek ci coobareem na leen ko maye. Salla yàlla na dolli tedd nga alayhi ci yonante bi bi taslimin ànd ak dolli wóolu musharrifuhu aji teralam ja azka salaatin gën jaa selli dolli teral nax wii gok dana nu làqe bihaa ca moom alkushufaati xeeti kashfiya. Kashfu mooy yàlla wan secret ab jaamam. Yàlla mi teral yonante bi yàlla na ko saxoo dolli teraanga ak jàmm, te sax teraanga ja sell sell rëy rëy ba nun mu mayenu ca ay kashfu, mooy may nu ca wan nu ay secret, xamal nu yu làqu. Salla yàlla na dolli tedd nga wa sallama te dolli wóolu man yàlla mi nga xam ne xaddamaxoo jiital na ko fil jahri ci lu bir alayhi ci moom bil aali ànd ak ñooñ ña Ta'daadal xaliqaati kem barik limuk mbindeef yi. Yàlla mi nga xam ne moo jiital yonante bi lu fës ñëpp xam ko, Yàlla na ko saxoo dolli teraanga ak jàmm te baril teraanga ja ak jàmm ja ni limu mbindeef yi baree. Salla Yàlla na dolli tedd nga alayhi ci yonante bi ma at taslimi ànd ak dolli wóolu raafi'uhu aji yëkkateem azka salaatin gën jaa selli dolli teral nax wi gog dana làqe bihaa ca moom irtifaaxaatin ay yëkkatiku. Yàlla mi nga xam ne moo yëkkati yonant bi teg ko ca kaw, Yàlla na ko saxoo dolli teraanga ak jàmm te réyal teraanga ja, sellal teraanga ja ba nun sax nu amee ca ak jëm kaw, di yéeg di yéeg di yéeg rek ba fa ko soob, ba fa ko soob, ba fa ko soob. Aahin danaa jooy ak jooy mbaa aahin wooy xalaa faq di saadaati ci ñàkk sama sang ya allazina ña nga xam ne madaw wéy nañu bima madaw ak lañu wéyaale min zaxiraatin ci ay ndaxañteef xaajibaatin yu di way yéemu. Ena maa ngi dellu jooy di wax wóoy ci demuk sang yu baax yi nga xam ne dem nañu yóbbaale may yu rëy yi nga xam ne Yàlla leen ko defal, Yàlla leen ko jagleel. Xalal muqaddami Yàlla na nekk ca kañu jiital fi daare ni ci yaari kër yi qudwatihim kay seen royteef salaatu raadin teraluk aji gërëm dahaahum kog woona leen lil mulaaxaati jëm ci tase ga. Yonent bi nga xam ne day Yàllaa ko jiital àdduna ak alaxira te ci moom la gaa yu baax yi roy ba am lañu am. Yonente boobu Yàlla na ko Yàlla dooli teraanga te Yàlla moomu kat gannaaw bu mu gërëmee sang yu baax yi moo leen woo ci ñu taseeg moom nag mu teral leen ñu daal dem wuji ko. Xalal xabibi Yàlla nekk ci soppe ba ibni abdillahi kay doomi abdillahi sayidina kadi sunu sang salaatu kaafin teraluk aji fegal kafaahum kok fegal na leen kulla xummaatin mboolem ay tiis. Yàlla mi nga xam ne moo fegal gaa yu baax yooyu lépp luy tiis ak njàqare, Yàlla na saxoo dolli teraanga soppeem bi nga xam ne mooy sunu soppe di doomi Abdullah te moo di Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Alal mushaffa'i Yàlla na nekk ca kañu nangu am tinoom yowmal xashri ci bisu pang ba fil kurama ci way tedd ña salaatu shaafin teraluk aji saafara shafaahum kok saafara na leen min dasiisaatin ci ay wor ak i pexey bakkan. Yàlla mi nga xam ne moo saafara gaa yu baax yi ba ñu tàggoog lépp luy pexey bakkan, Yàlla na saxal ci yonante bi teraanga. Yonante bi nga xam ne bis pencee moom rek moom la Yàlla jagleel ramum mag ma. Taxawaay bi yàgg ba nga xamee ne nit ñi àgg nañ ci buñ leen doon jiital yóbbu sawara it nañ ko def, waaye taxawaay bi moom sàppi na leen ñu àkk yonante bu ne mu joxe aw lay wu ko tee mën a tinu ci kanam boroomam. Su boobaa nag yonante bi rek mooy ñaan Yàlla, Yàlla àtte nit ñi ci penc ma, ndax penc mi tas, ñee jëm fañ jëm, ñee jëm fañ jëm. Loolu mooy ash-shafaatu al-kubra, moom yonante bi rek lañu ko jagleel. Ramum bokkut ak moom nag moom yonante yi ak gaa yu baax yi Yàlla may na leen ko.
Alal lasi Yàlla na nekk ca ka nga xam ne fadluhu ngëneelam laa yantahi du yem du daytalu abadan mukk salaatu haadin teraluk ay jubal hadaahum kook jubal na leen listiqaamaatin jëm ci ay jub. Istiqaamatu rek moom la jamu istiqaamaat. Yàlla mi nga xam ne moo gindi gaa yu baax yi ba ñu saxoon ci ak njub biir ak bitti, Yàlla na dool teraanga yonente bu baax bi nga xam ne ngëneelam amul fu mu yem. Xalal mukarrami Yàlla na nekk ca kañu teral xayril xalqi kay ngën ji mbindeef yi kullihimoo képp ci ñoom salaatu mughnin teraluk aji doyluloo jasaahum kok fay na leen xayra xayraatin ngën ji ay yiw. Yàlla mi nga xam ne ku ko soob mu jox la ba nga doyal te moo fay gaa yu baax yi ngën ji pay, Yàlla na saxal teraangaam ci ki nga xam ne da ko soob mu teral ko def ko mu gën ci mbindeef yépp yépp. Alayhi Yàlla na doole nekk ci moom abqa salaatin gën jaa desi ak teral bi salaami ànd ak dooli woolu maxan mboole seen maxan mboole seen ñoom ñaar fii aalihi ci ñoñam alxurri ña di ay sang turran mboole seen kula aw xaatin ci yépp waxtu.
Yàlla na Yàlla dollee saxalal yonent bi teraanga ak jàmm ya gën a sax gën a sell te boole ko ko ak mbokkam yu baax ya nga xam ne ñoo ko gëmoon.
Ala saxaabati Yàlla na nekk ca saxaaba ya wa saadaati ak sang ya kullihimoo képp ci ñoom ridwaanu rabbil araadi ngërëmul boroom suuf yi wa samaawaati ak asamaan yi. Lam weesu lépp da doon baamu julli ci yonante bi ñaanal ko teraanga ak jàmm ñaanalaale ko ay mbokkam ak saxaabaam. Mu daaneele nag saxaaba yi ak mboolem ña topp ci ñoom di jéem a roy ci ñoom ba ci sang yu baax yi nga xam ne ñoo tax mu def xasida gi ak képp ku Yàlla baaxal rek ba àddunay tukki.
Ñoom ñëpp lay ñaanal Yàlla mi moom asamaan yeeg suuf yi ak képp ak lépp ak fépp, mu saxoo leen a dolli ngërëmam ba faw faw. Foofu la xasidatu xuqal bukaa yem. Booy jàng nag way wu njëkk wa xuqal bukaa u xala saadatin amwaati moo fay nekk, waaye dangay xaw woyefal tin ja mel ne kuy wax xuqal bukaa u xala saadaati namwaati, noonaay tax way wa du ëpp. Ba tey nga seetlu ne booy jàng ci biir bu dee mool bi ma yor da nga di gis ab baat ma bañ koo indee nam ko indee mbaa ma bañ koo maase nam ko maase, dama jàpp ne ka doon bind rek moo ca juum. Képp koo xam ne rek déglu na xasida gi mu ñaanal ki ko doon jéema leeral ci waxi wolof ngën ji njëgalu Yàlla, ngën ji yërmande Yàlla, te ëpp la ci jépp tawfiix joo xam ne ju Yàlla jaarale la ci sëriñ bi fii ci àdduna ak fële ci àlaxira ci darajey moom sëriñ bi def xasida gi radiyallahu anhu wa nafaxana bihi amin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wa min fuyudaatihi bokk na ci ay mayam yu baawaan wala xam-xamam yu bëbb yu baawaan yi
Radiyallahu anhu wa ardaahu xanna amin. Mu ne xoloomul mutaallimiina xam-xami way jàng ñi, min xoloomil xolamaa yi mi ngi tukkee ci xam-xami boroom xam-xam yi. Wa xoloomul xolamaa yi xam-xami boroom xam-xam yi, min xoloomil ambiyaa yi mi ngi bokk ci min xoloomil ambiyaa yi mi ngi tukkee ci xam-xami yonante ya. Wa xoloomul ambiyaa yi xam-xami yonante yi, min xoloomil malaayikati mu nga tukkee ci xam-xami malaaka ya. Wa xoloomul malaayikati xam-xami malaaka yi, min xoloomil lawxil mahfuuzi mi ngi tukkee ci xam-xami allawxul mahfuuz. Wa xoloomul lawxi xam-xami allawxu mooy allawxul mahfuuz, min xilmillaahi mu nga tukkee ci xam-xamu Yàlla. Wa ilmullaahi xam-xamu Yàlla nag labtidaa deetuk tàmbali, wala intihaa te deet ak yem, wala kayfiyata te deet aw melo di ko ñeel la bëgg a wax. Wala yuxaytoona duñu léemtu bi shay'in ci dara min xilmihi ci xam-xamam, illaa bi ma ndara ci li nga xam ne shaa soob na ko. Wallahu Yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in ci mépp mbir. Wallahu Yàlla yaalamu dana xam, wa antum te yéen laa taalamuuna du ngeen xam. Yaalamu dana xam maa la nga xam ne bayna aydihim nekk na diggante seen loxo, wa maag la nga xam ne xalfahum nekk na seen gannaaw. Laa ilaha illa allahu laa yaarifu du xam allaha Yàlla illa allahu ndara Yàlla. Laa mawjooda de dara lu am dëgg-dëgg illa allahu ndara Yàlla. Allahu akbar allahu taala Yàlla alamu moo gën a xam. Allahu taala asamu moo gën a màgg. Allahu taala akramu moo gën a tedd. Nee na sëñ bi nee na woon xam-xami ñiy jàng xam-xam moom mi ngi bàyyi ko rek ci xam-xami boroom xam-xam yi. Xam-xami boroom xam-xam yi mi ngi bàyyi ko ci xam-xami yonante ya. Xam-xami yonante yi bàyyi ko ci xam-xami malaaka ya, ndax malaaka mooy andi wax yu. Xam-xami malaaka yi bàyyi ko ci allawhul mahfuz. Xam-xami allawhul mahfuz tukkee ca xam-xamu Yàlla. Xam-xamu Yàlla nag mooy xam-xam ba nga xam ne amul fu mu dale, amul fu mu yem, mëneesuta xam nu mel. Déedéet, Yàlla rek xam lépp. Lu ko ca soob nag nee na mu may ko mbindeef mu xam ko. Kon Yàlla xam lépp, waaye mbindeef moom xamut, amut, mënut, sañut. La ko Yàlla xamal rek ak la ko Yàlla mënal rek lay xam, lay man. Yàlla nag nee na mbindeef yi xam na mbindeef mu ne la mu weesu ak la mu toll ak la ca kanamam. Yàlla rek kay Yàlla, Yàlla rek xam boppam, te Yàlla rek am dëgg-dëgg. Ku bokkut ak moom rek sag am moo ku ñàkk am benn lañ. Yàllaay buur, Yàllaa xam, Yàllaa màgg, Yàllaa tedd. Qaala radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa nafaxana bihi amin. Sëñ bi waxan na maa loo xam ne lafzuhu baatam mooy lii: adduniya àdduna laxaa ñeel na ko tariqaani yaari yoon. Alxibaadatu moo di jaamu, wal maasiyatu ak mooy, ilal jannati jëm ajana, wa ilal naari ak jëm sawara. Wal islaamu lislaam tariqu Muhammadin mooy yoonu Muhammad rasulillahi mi ndawul Yàlla. Inna diina naka diina xindallahi fa Yàlla al islaamu mooy lislaam. Wa xayrul islaami lu dul lislaam nag tariqu xaduwillahi mooy yoonu noonu Yàlla ba. Sun borom ne wa man yabtaxi ku sàkku nu xayrul islaami lu dul lislaam diinan muy diine it fala yuqbala def ko nangu minhu ci moom. Sëñ bi nee na woon àdduna yaari yoon a fi nekk, yoon wu jëm àjjana ak yoon wu jëm sawara. Yoon wu jëm àjjana mooy gëm Yàlla ak jaamu ko, yoon wu jëm sawara mooy weddi ko mooy ko. Lislaam mooy yoonu yonante bi, ndax suñu borom nee na lislaam rek laa jàppe diine, lu bokkut ak moom rek jàppewuma ko diine. Kon lislaam mooy yoonu yonante bi, lu bokkut ak lislaam nag mooy yoonu iblis. Ku aw ci yoonu bokkut ak lislaam nag suñu borom du ko nangu mukk mukk. Laa yaxrifu du xam maxnaa laa ilaha illallahu, maxnaam laa ilaha illallahu fi dunya ci àdduna, Al mumtasilu aji nangu jaa topp illa fil jannati ndara ci àjjana. Wala yaarifu te du xam maanaahu maxnaam fi dunya ci àdduna al muqtahimu aji sotoxlu ja illa fi naari ndara ci sawara. Sëñ bi nee na maxnaam laa ilaha illallahu bala ko nit a xam dëgg-dëgg dem ba ca këru yemukaay ba. Bu dee kuy dem àjjana, bu demee ba dugg àjjana lay xam dëgg-dëgg gëdday laa ilaha illallahu. Bu dee kuy dem sawara itam, bu demee ba ci biir sawara wa ca lay xamee dëgg-dëgg ne Yàlla rek ay buur. Al imaanu imaan wal islaam ak islaam wal ihsaan ak ihsaan tariixu rasulillahi moo di yoonu yonante bi Yàlla ba wa saxaabati ak saxaaba ya wa taabihiin ak way topp ña. Laa yasluku du soobu ak tariixa yoonu ahadun kenn illaa bi barakaatihi ndara ci ay barkeem wa idnihi ak ndigalam. Li anna tariixa ngir naka yoon wi wadixatun ndénkaan la laxoo ñeel yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Wal wadixatu te ndénkaan la laa tuxasu deefu ko jàpp illaa bi iznil moo daxi ndara ci ndigalul kañu dénk. Wa kasaalika naka noonee al kufru kéefër wal fusuux ak kàccoor wa shirku ak bokkaale tariixu xaduwillaahi moo di yoonu noonu Yàlla ba. Laa yaslukuhaa du ko sóobu ahadun kenn illaa maa huwa ndare mu ànd ak moom. Wal xiyaadu te musluga billaahi nekk na ci Yàlla taala kawe na. Sëñ bi nee na woon imaan, islaam, ihsaan mooy yoonu yonante bi, mooy yoonu saxaaba ya, mooy yoonu gaa yu baax ya toppan ci saxaaba ya. Nee na yoon woowu nag Yàllaay baaxi nit ci barke bi yonante bi rek mu aw ca, ndax yoon wi dañ koo dénk yonante bi te kenn du jël ndénkaan te jaaroo ca kañu ko dénk. Iblis nag nee na mooy safaan yonante bi, aw yoonam moom moo di weddi ak mooy ci ay cër ak bokkaaleel Yàlla. Képp koo xam ne yaa ngi ci yooyu rek yaa ngi ci yoonu Iblis te fa mu jëm rek nga jëm wàcce googu. Moo tax mu ne nag wal xiyaadu billahi taala. Qaala radiyallahu anhu, sëñ bi nee na woon laa tatruku bu leen bàyyi haza lii wala tansawhu te bu leen ko fàtte. Fanzuroo seet leen fii anfusikum ci seen bopp. Fa man xalima ku xam haza lii fii nafsihi ci boppam fal yashkur na doolee sant allah Yàlla alayhi ci moom. Wa illaa ndéem déet fal yatub na tuub ilallahi jëm ci Yàlla tawbatan tuub na sooxan guy aji sell. Waf xaloo def leen alxayr aw yiw. Laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah. Wala taqraboo bu leen jege alfawaxish ñaawteef ya ma zahara la feeñ min xaa ci ñoom wa maag la nga xam ne batana biire na. Xaduwullahi loola noonu bi Yàlla. Sëñ bi nee na woon lii mu wax nii na ngeen ci seet seen bopp. Su ngeen gisee ne yéen a ngi ci yoon wi na ngeen sant Yàlla te ñaan Yàlla mu dolli leen ngeen dolli caa sax. Bu ngeen ci nekkut ngeen daal di gaaw tuub dellu ci Yàlla ndax Yàlla dimbali leen ci sax ca yoon wa. Sax leen ci def lu baax ndax def lu baax mooy yoonu Yàlla yonante bi. Dee leen sori nag lépp luy ñaawteef la ca fés ak la ca làqu ndax aw ñaawteef mooy yoonu Iblis ak i gaayam. Wa qaala aydan radiyallahu anhu ma lafzuhu laysa li gayrillahi deddi ñeel kudul Yàlla mithqaalu darratin lu toll ne aw sangaleeñ milkan ci ak moomeel fi samaawaati ci asamaan yi azab yey juróom-ñaar wa fil aradina ak ci suuf yi azab yey juróom-ñaar. Wali zalik ngir loolu xaala wax na moom Yàlla ne walillahi ñeel na Yàlla mulku samaawaati nguuru asamaan ya wal ardi ak suuf. Wallaahu Yàlla qadirun aji attan la xalaa kulli shay'in ci mépp mbir. Maalikul mulki mooy aji moom nguur ga laa yaqbalu du nangu ashirkata bokkaale. Ne sëñ bi nee na woon Yàlla day lépp nguurama juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi ak fu ne rek moo ko moom, kenn bokk ci ak moom dara dara. Moo tax Yàlla waxal boppam ne maa moom nguurug asamaan ak suuf te maa man lépp te nanguwuma ku ma booleeg dara ndax lépp maa ko moom.
Wa kawnuhu nekkam nga mustaxniyan di aju doylu bi nafsihi ci boppam xan xayrihi walis kudul moom ak ludul moom dalla tegtale na xalaa uluhiyatihi ca nguuram nga moo ci ak nekkam di Allah. Wa kawnu xayrihi nekk ludul moom ak kudul moom muftaqiran di aji aajowoo ilayhi jëm ci moom dalla tegtale na xalaa rububiyatihi ca nguuram nga moo ci nekkam nga di arrabbu. Wali taalik ngir loolu xaala wax na moom Yàlla ne xul neel a'uudu maa ngi muslu maa ngi làqu bi rabbin naasi ci buurub nit ñi li annahum ngir naka ñoom nit ñi muftaqiroona way aajowoo lañu ilayhi jëm ci moom. Malikin naasi kay buurub nit ña li annahu ngir naka moom xaniyun aju doylu la bi nafsihi ci boppam xan hum walis ñoom. Ilaahin naasi kay yàllay nit ñi muy li annahu ngir naka moom malikuhu mooy aji moom seen. Nee na sunu boroom doylu gi mu doylu ci boppam sëkk sëkk aajowul kenn mbaa lenn moo ko tax a doon Allah di jëmm ju sell jañ war a jaamu. Aajowoo gi ko lépp aajowoo dara mënu ko woon gannaaw loolaa ko tax a nekk di arrabbu. Arrabbu mooy ki nga xam ne moo sàkk te mooy toppatoo. Nee na moo tax booy jàng sóoratu naasi mu naa bi rabbin naasi malikin naasi ilaahin naas. Rabbu naas mooy ki nga xam ne nit ñi moo leen sàkk moo leen di wërsëgal ñu aajowoo jëm ci moom kenn mënu koo wan gannaaw. Kooku nag kon mooy seen rabbu. Buur xam nga day doylu du ñàkk dara. Yàlla nag doylu gi mu doylu ci boppam aajowul kenn mbaa lenn loolu moo tax mu tudde boppam malikin naas. Ndegam nag moo amal lépp di saytu lépp te aajowul jëm ci kenn aajowul jëm ci lenn te lépp aajowoo ko képp aajowoo ko looloo ko tax a nekk di ilaahu naas maanaam moo ko tax a nekk di ki ñëpp war a jaamu. Wa aydan sida faydan man raa ku gis Allah Yàlla fii shay'in ci mbir yantafi amu jariñu bi ci moom li annahu ngir naka moom in kaana ndem nekk na xayran di aw yiw yaf'alhu mu def ko fa yukrimuhu tem koy teral man na it fa yukrimuhu bi sababi fi'lihi ci sababu defam nga li annahu ngir naka moom amara digle na wa waxada te mu dige amara digle na wa waxada te mu dale wa in kaana ndem nekk na charan diw ay yejtanibhu mu moytu ko summa yukrimhu topp tana ko teral bil injaayi ci ak musal. Wa kullu man képp koo xam ne raa gis na Allah Yàlla fii shay'in ci mbir maa mu man di doon intafaxa mu jariñu wa nafaxa te mu jariñ keneen wa illaa ndéem déet intafaxa mu detteelu wa dafaxa te mu detteel keneen kama annahu nik nga xamee ne moom yan xaadu dana womatu wa yaquudu te muy womat xayrahu kudul moom ilallahi jëm ci Yàlla. Sëñ bi nee na woon koo xam ne day gis ci mbir Yàlla boromam rek mbir moomee faaw mu jariñu ca ndax bu dee yiw mu def ko Yàlla teral ko bu dee safaan ba muy aw ay mu moytu ko Yàlla musal ko. Ku gis Yàlla sunu boroom ci mbir yëpp yëpp da ngay boole jariñu ak jariñ keneen waaye kuy gis lu bokkut ak Yàlla ci mbir yi nag da ngay detteelu detteel keneen waaye da ngay daanu daaneel keneen ndax koo xam ne Yàlla rek lay gis ci mbir mu ne day womatu jëm ci Yàlla day womataale ñeneen jëmale ca waaye nag kuy gis lu bokkut ak Yàlla ci mbir moom day sori Yàlla ba noppi soriwaale ñeneen. Wa min fuyudaatihi bokk na ci ay bëbbam mbaa nga ne bokk na ci ay xikamam yu baawaan yi al murwiyati yay aji màndale al marwiyati yar yu nettali anhu jële ci moom maa loo xam ne lafzuhu baatam mooy lii al insaanu nit xaakasa niki nii kaana nekk na wala nekkoon na qaa'iman di aji taxaw wal jannatu te ajjana hunaalika ca foofee mawjudatun lu am la mbaa lu ñu fekk la. Wa xaqiqatul imaani dëgg-dëgg gëm billahi ci Yàlla an tu'mina moo di nga gëm bi annahu ci naka moom subhanahu sorelal naa ko lépp lu yelul ci moom wa taxala te mu kawe.
Mawjoodun ku am la bi labtidaayin ci lu ak tàmbali wala intihaayin du caageenu yem. Wa annahu ak naka moom xalaqa bind na tariixal jannati yoonu àjjana wa huwa te moom al islaamu mooy lislaam. Inna diina naka diine indallahi fa Yàlla al islaamu mooy lislaam. Te waa lislaam allazina mooy ña nga xam ne yuminoon dinañu gëm bil xay bi ci kumpa. Te ñooñu hum ñoom allazina ñooy ña nga xam ne shahadoo jàkkaarloo nañoo aljannata àjjana bi sifaatiha ci ay meloom bi anwaari basairihim ci leeri seen gis-gisi xol fil awaamiri ca ndigal ya. Wasaaroo te ñu mujj mooqiniina di way wóolu laxaa ñeel àjjana bila shakkin ci lu benn sikki sàkka wala tadabdubin du caageenu benn déngi-déngi. Wa yuqiimoon te ñu yéwénal wala te ñu taxawal asalaatu julli. Ulaayka ñooñee hum ñoom allazina ñooy ña nga xam ne yasiroona danañu dox ilal xarit jëm ci dëkk ba bi aqdaami shariha ci ndëgguy shariha bi iqaamati salawaati ci taxawal julli alxamsiya di juróom wa nawaafili ak naafile wa ma ak la nga xam ne waalaaha méngoonte naak ñoom. Wa yunfiqoona te ñu dundale mi maaca la nga xam ne rasaqnaahum wërsëgal nan leen ko. Ulaayka ñooñee hum ñoom allazina ñooy ña nga xam ne yunfiqoona danañu dundale mi maaca la nga xam ne xindahum nekk na fa ñoom minal arsaax ci ay wërsëg ba'dal kifaayat ci gannaaw doyal ga seen bopp, gannaaw yem ci lu doy ci seen bopp. Haawulaay ñi a'lal maratibi ñooy gën jaa kawe daraje indallahi fa Yàlla. Wali zalika ngir loole axrajahum génn na leen fi zikri ci tudd ga li kaw nihim gi seenu nekk ala di gën a kawe min xayrihim ci kullu ñoom. Nee na sëñ bi nee na woon nit a ngi nii àjjana nga ne di lu Yàlla sàkk, te lay tax a dem àjjana mooy gëm. Gëm nag da ngay gëm kumpa. Am na nag ñu Yàlla may nee na ñu mel ne ñi ngi jàkkaarloog àjjana ci seen bëti xol, daal taxaw temm ci jëfe ndigal, xam ne àjjana kumpa la waaye mel neen dañoo jàkkaarloog moom, moo tax ñu taxaw temm ci jëfe ndigal, taxaw temm itam ci yéwénal julli juróom ak naafile yi nga xam ne moo ànd ak julli juróom yi, taxaw temm itam ci lañ am ci wërsëg gannaaw ba ñu yemee ci la mënta ñàkk seen bopp rek, la des ñu koy joxe ci yoonu Yàlla. Te nee na nag ñi mujj wax mooy ñi nga xam ne seen wërsëg gannaaw buñ ca fajee seen lor dañuy wëlbatiku joxe ko ci yoonu Yàlla, ñoo féete kaw ña nga xam ne dañuy jullee ko woor rek. Ku boole yépp nag féete kaw, waaye daal ku boolewul yépp moom ka def yaar yee ba noppi boole ca nag di joxe wërsëgam ci yoonu Yàlla nag kookaa koy féete kaw. Moo tax mu ne wa man kaana ku nekk mu'minan di aji gëm wala mu yakun te nekkut munfiqan di aji dundule laa yusaawihi du yemonteeg moom. Wa man kaana ku nekk muqiiman di aji taxawal li salawaat ñeel julli ya wala mu yakun te nekkut munfiqan di aji dundule ba tey laa yusaawihi du yemonteeg moom fii martabatihi ci darajaam. Rubba rajulin baraana waay yuqinu dana wóolu wa yuqiimu te muy taxawal julli wala yaqdiru te du attan xalal infaaxi ci dundule. Wa man yuuxa koo xam ne fegaleef na ko shuha nafsihi nayu bakkanam fa ulaayika ñooñee hum ñoom. Al.